Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yu Senfootball TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen. Képp ku xamante ne da nga bees ci chaîne bi, bul xaar, abonné, cliquer ci cloche boobu ngay gis, vidéo bu ñu dugal nga mën ko seetaan. Bul fàttee tamit aimé vidéo bi, c'est très important. Di continuer rek di leen jox ay xibaar après match bu ñoom Sadio Mané contre Manchester United bi mu jeexee nag. Jamono bi kenn waxatul 4-2 yi xamante ne équipe bu Sadio Mané moom la def. Lenn rek la ñuy wax mooy que doomu Bambali bi, match bi jeex ne, Jurgen Klopp ñëw di ko nuyu, mu bañ. Ñëpp loolu la ñuy wax taane jamono bi. Ba tax na nag Jurgen Klopp posé nañ ko question au niveau de Sky Sport, muy wax ne moom ak Sadio Mané problème amul. Moom démb dafa yàkkamti woon def entraînement woon, jotul am temps expliquer doomu Bambali bi. Ba tax na tey jii Sadio Mané réaction mu demee nii, mais moom ak Sadio Mané amul benn problème. Waaye ancien joueur bu Liverpool nekk fa légende Graeme Souness di nekk ci ay émission di wax à chaque fois, di def ay débrief ak avant match, moom kontaanul benn yoon ci Sadio Mané. Maanaam sax dañuy wax ne daf ko tàkkale sévèrement. Bu ñu ne tàkkale sévèrement, moom la ne li mu def nii respecté wul entraîneur am, te moom bu fekkee moo nekk ci place wu Jurgen Klopp du kontaan benn yoon, ndax moom mënul comprendre Sadio Mané ren ji saison bi demeewul noonu, équipe am tey jii fekki Manchester United ak Manchester United li muy dem final Europa League ñu dóor 4-2, moom muy mer. Donte moom mën na nangu joueur bu ñu la tegee ci banc nga mer, mais quand même entraîneur bu ñëwee di ko jox loxo ak match bi ñu def tey jii, war na mën a nuyu Jurgen Klopp. Nee na itam Sadio Mané nan la mën a argumenter après li mu def nii, na saison baaxul, équipe bam ñëw fekki Manchester United dóor ko 4-2. Di wax na rek Graeme Souness contrôle Sadio Mané. Yàgg na def ay déclaration yu xamante ne day wax ne entre Sadio Mané am Mohamed Salah, bu ñu ko tegaloon day bëgg à chaque fois ñu teg Sadio Mané. Moom Sadio Mané da ko mas a tagg. Xëy na tey nag li mu def moo ko neexul, moo tax mu waxee nii. Te football à chaque fois nii lay demee, match yi dañoo bëri, li ngay wax tey doonul li ngay wax suba. Xëy na dina métti ñenn ñi bu ñu senoon yenn kàddu yi di ko teg ci kaw Sadio Mané, ndax xam nañ ne Sadio Mané joueur bu respectueux la, day entraîner, day teel a ñëw entraînement, moom moo fi mujj. Jàpp naa ne coéquipier yu bëri wax nañ ko, Jurgen Klopp dans le passé wax na ko, saison moo compliqué, frustration am, ndax bu dul sax joueur bu mag sax boo ko tegee ci banc bi day mer, wutuma nag joueur bu xamante ne daaw rek Lionel Messi da la doon voté pour mu mën a jël benn trophée. Donc Sadio Mané tamit niveau moo toll foofu, moo tax li nu mel xëy na explication mën nga ko teg foofu aussi, compréhension amul teg si moom ak Jurgen Klopp dañoo déggoowul, mais xëy na buñ si waxtaanoon suñu gaynde bi Sadio Mané dina ko nangu, ndax yàggul def benn interview bu xamante ne canal moom doomu Bambali bi nangu na ne saison bi bokk na ci saison bi gën a bon ci carrière am. Donc nag mbokk yi, ci commentaire bi mën ngeen ma wax seen xalaat ak seen gis-gis ci Souness li mu wax ci Sadio Mané. Di leen wax itam ngeen dem suñu compte Instagram Senfootball TV officiel, di abonné bu baax a baax, di abonné fii ci YouTube, di cliquer ci cloche boobu ngeen di gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf, ba beneen sur Senfootball TV.